Lislaama ngoog ci xir gi mu xir nit ñépp tàmmal seen kàddu wax ju rafet.
Wa salaamuhu ala sayyidi saadaat sayyidina Muhammadin man ruuxuhu qiblatul arwaax wa jismuhu ka'batul asbaax wa ala alihi wa saxaabatihi dawil islaax wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmin tuxsaru fihi al ajsaadu wal arwaax. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci sabab yi nga xam ne dafay màbbu jëf ju baax. Ma waxoon la démb ci waxtu wi ne la yéem sa bopp di daagu, su boobaa dafay màbbu sa jëf yu baax yi nga jëfoon. Naka noonu ak rëy rëylu, mënoo rëy sax waaye da ngay jéem a rëy rëylu, di bàkkaar bi nga xam ne moom la njëkk a moye Yàlla, ki ko njëkk a moye di Iblis. Alquran ne abba wastakbara wa kaana min al kafirin. Moo tax kon rëylu lu bon a bon la. Yonentu baa ngi wax ne sax laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaala zaratin min kibrin. Aljana moom dafa dugg koo xam ne ba ñu vérifié xolam ba lu toll ni peppab atom, gën a tuuti peppab sànqalañ mi ngi ci xolam ba ci rëy, kooka du dugg aljana. Ku dugg aljana safara nga jëm. Kon rëy baaxut. Léegi-léegi nit ki dana rëy ngir askanam. Man mii ci askan wu rëy laa bokk, yax bu rëy la, bàmmeel xàmmeewut yax bu rëy. Man mii askan wi ma bokk ay garmi lañ, ay gararar lañ. Wala nga ne ci famille sëriñ laa bokk, wala nga ne ci famille buur wala nguur laa bokk. Yooyu yëpp dana war a rëy, dana la dugal safara. Xam-xam ak ci diplôme ak ay diplôme, yooyu yëpp nekk ndomba tànk guy gane ci nit. Boo ca ragalut Yàlla mën na laa yóbboo rëy ba nga xeeb ñi ko amut, nga yàqule dem safara. Ndomba tànk yi di am mbubb muñ la xabal, nga xam ne mën nga koo sol ca marché ba, ñu fekk la fa summiku la ko. Ñaataa fi nekkoon ay ministre ñu folli leen, te ñu ngi ko déggee ci rajo yi wala ñu liiree ko ci journaux yi. Mën na leen a fekk ci marché wala mu fekk leen ñu tukki. Kon seen mbubb mañ soloon dañ koo summi te fekk ñu ngi ci mbedd mi. Moomu mbubb ku xamut xàmmeewut mën nga caa tiitaru ba rëylu ca, nga mujj bu ko yàqule ci ëllëg mu dugal la safara. Suñu waajur wa Seydi Muhammadul Amin Hakim la day wax ne doomu aadama nit ki ñetti mbubb la am. Sa mbubb mi nga xam ne dañ la koo xabal, ak mbubb mi nga xam ne yaa ko xottil sa bopp, ñawlul ko sa bopp, natt ko ci sa bopp mu yem, ak mbubb mi nga xam ne da nga koo donn. Mu ne nag mbubb mi nga donn mooy mbubb mi nga bokkaate. Mbooleem koo bokk ak baay rek yéen a bokk donn mbubb ma, muy ci ak cëriñ, muy ci ak daraja, muy ci ak kër gu ngeen bokk ak lu bokk lu ngeen war a def. Mu ne boo bokkee mbubb ma ñoo xam ne mbubb mooma rek lañ xam, soo bëggee xam jàmm bàyyee leen mbubb ma. Coow lu bari tey ngay dégg, soxorante geeg, liggéeyante geeg, siirante geeg, li ci ëpp lépp bokkaate mbubb yooya moo koy yóbboo. Ndax mel na mbubb bu ko téeméeri nit bëggee bokk, bu Yàlla defarul xol ya, soxoranteeg añaanante mënut caa ñàkk. Soo ko bokkee ñoo xam ne nag menn mbubb mooma lañ xam, bàyyee leen ko mu jeex. Sama neen mbubb mi mooy dañ la koo xabal, Mooy mbooleem pal gu la état jox rek mbubb muñ la xabal la. Am na ci yoo xamee ne nii dañ la ko xabal fii ak 5 at. Su ko defee député yaag yooya dugg ca, muy saxaar goo xam ne par 5 at la fi jaar. Am mbubb moo xam ne dañ la koo xabal par at rek, muy ci assemblée baag la ca xaju. Am mbubb moo xam ne dañ la koo xabal par 7 at, muy njiitam réew ak mu mën a doon. Am mbubb moo xam ne tamit dañ la koo abal waaye utaluñ ko at, foo toll mën nañ koo summi. Mu ne mbubb mooma jarta tiitaru, jarta rëylu, ndax foo mën ngaa dem ba ca digg marché ba ñu fekk la fa summi la ko, nga nekk ku nekk yaramu kese. Mu ne kon nag mbubb mi jara sonnee mooy mbubb mi nga fàggul sa bopp, te mooy li nga liggéeyal sa bopp ñàq ko ba Yàlla jox la ko. Booy solal mbubb mooma nga tànn ko ca ñaari mbubb yële, mbubbam bokkaate maak mbubb mi nga xam ne tamit dañ la koo xabal te foo toll mën nañ koo summi. Mu ne kon doomu aadama ñetti mbubb yi rek la am. Muy wax joo xam ne wax ju xam a xam solo la, wax la joo xam ne tamit wax ju xam a am balaaka la. Kon ak rëy mbubb muñ la xabal dana koy waral, moo xam 7 at ak 5 at ak xat lañ la ko xabal ak wala wutaluñ ko xàpp sax, boo ca xamul sa bopp rëy lu ca mën na caa am ba yàqu la fekk la ca. Te rëy nag mooy fi rek diis rek, diis baaxut, ndax diis day waral diig. Diig nag kenn bëggut ko, ndax safara sax bu lakkoon ci dëkk wala ci kër, bagage yu xoyof ya rek ñooy mucc, waaye bagage yu diis ya mel ni lal yaag armoire yaag machine ya dafay mujj diig ci safara wa. Kon nag lu diis mujj diig ci safaraaw zahir wi, kon tamit ku diis bu ëllëgee da nga diig ci safaraaw baatin wa ëllëg. Kon diis baaxut, nit ñi nañ xoyof. Yonent bi nag biñ ko laajee rëy, dañoo foogoon ne fonk sol yére yu baax la, mu ne déedéet. Dañoo foogoon ne takk jabar ju rafet la, mu ne déedéet. Dañoo foogoon ne tabax kër gu baax la, mu ne déedéet. Dañoo foogoon ne am waruwaay bu baax la, mu ne déedéet. Yooya nag mën na caa jaaree ba rëy bu xamut boppam, waaye rëy piir daal ñaari yëf rekk la: batarul xaqi wa xamtu naas. Saa yoo nekkee koo xam ne buñ la waxee dëgg nga bañ, soo ko yëgee soo ko yëgut rëy nga. Saa yoo nekkee koo xam ne dangaa xeeb nit ñi, soo ko yëgee soo ko yëgut rëy nga. Mbubb yi ñu xabal la nag ak sa mbubbi bokkaate yi, wala sax mbubb mi nga fàggul sa bopp sax, yii yëpp mën na laa yóbboo ci xeebe. Man ngaa liggéey fàggu ba am sa mbubbi bopp, mu jox la ay diplôme yu kawe, nga am place yu fort, loola tax nga xeeb ku xeebuwut. Loola tax tamit nga jàpp ne yaa ëpp ñëpp xel, ku la wax dëgg nga mer, su boobaa rëy nga. Moo tax yi ma njëkkoon a lim du wut jëmmi rëy, waaye nag rëy mën na caa sababoo. Bokk ci askan wu rëy, man sëriñ laa, man nangam laa, di ko tiitaroo. Bu la taalibe waxee dëgg nga mer, bu la sa jabar waxee dëgg nga mer, bu la sa doom waxee dëgg nga mer, ne man diw duma wax dëgg, foo ko teg? Loolu lépp rëy rekk la. Dëgg pusaab Yàlla la, xale mën na koo for, jigéen mën na koo for, taalibe mën na koo for, sëriñ sax mën na koo for. Su boobaa nag bu ko ñëlee foree te foroo ko, buñ la ko joxee jël ko, moom moomuñ ko, dëgg Yàlla la. Allahu huwa alxaqu wal xaqu huwa allah. Naka noonu tamit mbubbi xabale yii ñu lay xabal, tabaarakallaahu, nga kilim sa woto bii mu sedd guy, nga takk sa karwaat bi ba takk, yaa ngi takkaayu ba takk sa bopp far. Su ko defee nag takkaayu wàcc ceinture ba nag, chauffeur bay dawal nag, nga taanaayu boole koog maanaam ca gannaaw oto ba nag, fireeku bala ngaa génn ñu ubbi buntu ba. Yooyu yëpp boo ca amul sens mën nga caa jëlee ak rëy mu yàqal la, nga yëg ko ci sa xol ne foog ne lii kat yaay ju sëy rek la ko may, foog ne baay ju baax rek la ko may, foog ne sëriñ bu mën a ñaan dong la ko may, foog ne ànd ak diw ak diw la ko may. Lu ko defee nga jaaree ca jëlee ca bokkaale, jaaree ca jëlee ci rëy, sa jëf yépp bokk màbbu, nga dee dem safara, ndax da ngaa commencé à zéro. Kon alxaylaa u muy ak daagu baaxut, alkibru duma ko firi rëy, waaye rëy rëy lu laa koy tuddee sax ndax rëyoo. Alxuj bu muy xéem sa bopp baaxut. Lu ñu wax nga ne maa ko man, lu ñu wax nga ne maa ko fi dàq, lu ñu wax nga ne man rekk ko man, su ma ko defut du baax, su ma ca bokkut du dox.
Yooyu yëpp xiim sa bopp la, dafay yàqal nit. Bokk na ci li màbbu jëf tamit nag, adamu i'taa'il ujratil kaamilati li saahibiha min bannaa'in aw najjaarin aw xaddaadin aw gayrihim. Liggéeyloo as gor mu liggéey liggéey ba ñaq, nga war koo fay, nga di ko dawloo di ko dawloo ba mujj ñaqaat. Li nga njëkkoon a am ci lu baax yépp màbbu na. Waa ji entrepreneur la, nga jox ko sa sànce bi, tabaxal na la ko, nga koy dawloo, yaa ngi jënd ciment, yaa ngi jënd fer, waaye fayoo ko. Moom tamit mujj na am problème ak mu ne bari yam doon liggéeyloo. Loolu dafay màbbu sa jëf ji. Wala nga fay chef de chantier ba di entrepreneur ba, mu jël loola lekk xàq ja bañ a fay mi ne bari yaag, te loola bëri lool ci entrepreneur yi. Loola tamit safara rek lay lekk ci biiram ba. Su boobaa moom tamit loola day màbbu jëfam. Wala kii sax ndeysaanam menuisier la woon, defaral na la lal, wala kay defaral na la armoire ak la ci aju, waxante ngeen, defee na ko ni mu ko bëggee woon, waaye moom ni mu ko bëggee joxe woo ko ko, dafay màbbu sa jëf ji. Moo tax kon xeeti liggéey yi muy muamalaat yi, loo ca wax ak nit rek bu ngeen ca feggee fayal. Am na ci nag muamalaat yi, muamalaat boo xam ne dañ koy tuddee jual. Jual ci fuqaaw yi mooy defal rek bu sottee ma fay, defal teen bi bu bënnee ma fay, fekk fayut, fekk bënn du ma fay benn dërëm. Boo yeboo gas 100 mètre, sama nag wee réer woon mën naa koo gis, demal bu feeñee ma fay la 10,000. Mu dem seeti seeti ba bëgg a dee gisul dara, doo ko fay dara. Demeet surga bii nga wax ak moom, mu ne mooy bay tool yi ba roñ ngooñ mi indi la gerte gi sa kanam nga door a fay 100,000 80,000, defagut ko, lu mu ca sonn sonn doo ko fay dara. Kooku mooy joxal ci fuqaaw yi. Waaye nag la ngeen wax bu sottee rek ñaq na, nanga ko fay gaaw balaa ñaqaat. Kii nag moom par weer lay fayeku, shahriya la, yéen a waxante par weer. Weer woowa nag dee na, soo ko xamee soo ko xamul ñaq na, gaawal fay ko balaa la 5, plus tard balaa passé la 5 nga fay ko, wala la 15 ngeen waxante, bu la 15 jotee ñaq na, kon tamit gaawal nga fay ko. Wala kii nag moom la ngeen waxante defal ma lii rek ma fay la lii, mu jeex. Kon su boobaa ma ngay def la ngeen waxante, bu paree fay ko ca na ngeen ko sartawante. Waaye jamono jii da ngay liggéeyloo nit mu sonn ca di daw ba mel ni bor la boo xam ne yow mii di ko ko fay yaa ko moo la ko xameel. Di la saraxu, dana téléphoné, dana jënd crédit, heure bu ne dana fa ñëw, heure bu ne ma ngi fay dox ak lijjanti, dana dem ba mujj neexlewaat ca bor ba, sëriñ yum ca ñaanloo wala mu neexlewaat ca ci yoon ku ko mën a dimbale ba mu jot ci xàqam. Yooyu yëpp lu bari la ci suñu réew mi, te dafay màbbu jëf nga commencé à zéro. Moo tax bépp looy dugg su la wóoree ne mënoo fay, bàyyil ba man ko. Soo ko mënul bul liggéeyloo nit ñi seen xàq yi, di jël seen ñaq wa di ko siitaatu di ko lekk, ñoom ñi nekk ci coono ci tàngoor woowa, loola du la jig. Soo koy defee da nga dem ba sa biir bi dootul, sa tànk yi du ko xattanati, ñu mujj dagg tànk ya, wala du ko xattanati ñu mujj xar biir ba, wala du ko xattanati ñu mujj wàññi cër nga joxe ca dee. Bu la yàlla jéggalul nga dem safara. Nañ moytandi ko xàqi doomu aadama yi ñuy dundee, loola baaxut te bëri na lool. Bi ci tegu tamit ci xàq ya mooy juróom-ñetteel ba, mooy lu yàlla xaraamal carrément nga xattee ko xattee lu yàlla daganal. Yàlla saxal ci alquran ne nit ki bu fasee jabaram ñetteelu fase, bu la bëggu ngóor a tax nga ne ma koy defar yi, boo ko defaree musiba rek nga defar. Bala ngaa defar sëy bu yàqu, laajal nu mu yàqoo. Su yàqoo ci faseem racc yu nga arrangé amul joxe dara, kon yedd ga jeexagut. Su yàqooyee ci faseem bàyyin nga takkaat. Bu yàqooyee ci faseem batt nañ ko wutal jëleen jëkkër jum bëggal boppam mu bëgg ko ba ñu wéet, mu jàpp yedda ba yeddam jeex, ka ko bëggoon ka ko njëkkoon a fase door a dem sànni bu moom ñëpp a xem. Lii lañ bëgg. Waaye ngay defaral koo xam ne borom baax da saw ji la, wala yow ci sa bopp sax yaa ñëw di ko baara yëgooxal, te loola nekk yaxat teg sab alquran bu mu xaraamal, loola dafay màbbu jëf yi nga njëkkoon a am, te loola dafa lay dugal safara.
Lu Yàlla xaraamal tamit nga ne dagan na wala nga ne dañ koo sib, lu mel ni cigarette. Cigarette di lu xaraam, nga xam ne xat mu jot cigarette dana rey 6 million. 6 million lay cigarette di rey par at. Boo boole woon sida nga boole ko feebaru siburu, ñoom ñaar ñëpp la ñuy rey par at 5 million la. Boo jëlee siburu 3 at lay rey, 3 million lay rey par at. Sida di rey 2 million par at. Daanaka million ba genn wàll yëpp nag góor jigéen ñi la, maanaam ñoo ci lañ koy jëlee ci góor jigéen ba jëlee ci sida, ñoo ëpp ci ñi am sida. Waaye boo doon jël tey ñi sida nii rek te duhut ak góor jigéen, matuñu 1% ci population yi. Su ko defee kon nag ngóor ak jigéen lu bon la, bala ngaa dee rek Yàlla wan la mbonam nga, soo deexee tamit nag Yàlla gën la koo wan. Kon lu ñaaw a ñaaw la te bari na ci suñu réew mi lool, ñu bëree bari di ko def, ñu fi siiw ñi di ko jëfandikoo tabaarakallaahu, ba góor jigéen ñu bari bu ñu ràppeeloon seen far ya rek nga téye sa gémmañ gi ne kooku ndeke ci la bokk. Moo tax daal damay wax ne ci suñ jamono jii mbooleem xeeti mbon ya tasaaroo woon ca xeet yi ñu jiite woon, ñun xeet wi ñu ngi dajale mbon yépp di ko def di dox ak moom. Bu ñu Yàlla rusoohutoon Sayyiduna Muhammad, asamaan daanu suñ kaw wala suuf si xar rek ñu dugg ci biiram. Ndax la doon waral suuf xar mbaa asamaan mer, lu ko raw tey ñu ngi koy teg ci kaw suuf. Yàlla rusee ñu yonantu bi rek sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma kaana allahu muazibahum wa hum yastaghfirun wa ma kaana allahu li yuazibahum wa anta fihim. Comme ñaari garante nga rek, Yàlla ne duma leen mbugal feeg yaa ngi fii, duma leen mbugal feeg ñu ngiy jéggalu. Su ko defee kon nag wa ma kaana allahu li yuazibahum laamu juhóot la. Borom muqaddimatu kokki ya nee na wa kullu laamin qablahu ma kaana aw lam yakun fa lil juhóodi baana. Kon xeeti mbon yooyu yëpp dagale nañ ko. Cigarette nag soo boolee li sida di rey 2 million la, li siburu di rey 3 million la, muy 5 million par at. Moom cigarette moom kenn 6 million lay rey par at. Su boobaa nag yow miy tux cigarette di ma déglu, ndax dangaa pare ngir bokk ci 6 million yi war a fanaani seen bàmmeel ci at mi wala déet? Soo ci bëggee bokk galan baa ngoog yaa ngoog, soo ci bañee bokk nag bàyyil galan bi, jërut naan damay ñaanlu ji, comme ba nga cay dugg ñaanlu woo woon, jërut ñaanlu, dogu rek ngaa xëyoon di tux, xëyal bàyyi rek mu jeex. Ñaareel bi tamit benn mégob cigarette boo tux muy benn galan wàññi na ci sa dund gi 17 minute. Kooka boo taxee booy tux ba du set paquet wala ñaari paquet nga def ko 10 at, juróom nga def ko 20 at, nga yëg nga ñàkk yëg lu mu néew néew 20 at jëm 30 at wàññeeku na ci sa dund bi. Moo tax tuxkatab cigarette boo gis boo xamee da caa kare du gudd fan, gàttu fan rek mën na laa yóbboo deegu ñaaw. Ndax booy sukkuraat ci darab bu weex sa sutura dana xaweeku, mbooleem sa pax yi dana génnee ndox mu ñuul ko ci sa bakkan yeeg sa gémmañ geeg yeneen jaaruwaay ya. Soo ko defee nag ci garab bu weex dafay mujj ñuul kok. Cheikh na Tijaani bañ cigarette ba ne ku mënta bàyyi galan bi bàyyil sama kurus gi. Ab tijaan du tuux, Cheikh na Tijaani wax na ko. Loo mën a mën a wir ba subaak ngoon ngay tux doo dara. Mu ne kuy tux cigarette mënta maye tariqa bi, kuy tux cigarette mënta jël tariqa bi. Maam Khalifa Ñas waay ko ci ndigalal baayam Alaaji Abdoulaye Ñas, mu ne amma tariqatuna laysat li shaaribihi mulaqanan kaana aw bil kasri qad wusima. Dem na sax ba ne kuy tux cigarette ba dee bàyyiwuloo ko, bu ñu la suulee penku bi gedd la. Man lam yatub wa huwa bi duxaani zu suxalin yastadbiril bayta fii ma qad xakal ulama. Kon nga xam ne cigarette lu bona bona bon la, lu xaraam la. Saa yoo taxawee ne dañ koo sib mbaa nga taxaw ne dafa dagan, yow daganal nga lu Yàlla xaraamal, te loolu day màbbu sa jëf yu baax yi nga njëkkoon a jëf yépp, nga commencé à zéro. Kon cigarette dañ koo sib, du wut lu simple, boo ca xamul noppil. Taxaw naan cigarette tamit dagan na, du wut lu simple, boo ko xamul noppil. Mbooleem góor Yàlla may cër d'accord nañ ci xaraam ak cigarette. Alquran xaraamal na ko, Cigarette lu nit gàtt gàtt xam-xam xam nga ne day joxe feebar. Lislaam lan nag du daganal lu looy jëfandikoo mu lay jox feebar, lislaam du ko nangu, du ko nangu. Moo tax sax ci liggéey paquet bi maandu na, bañ na ko ba ne baaxul ci santé la bind ca paquet ba. Yow na nga di ko jëfandikoo, xam ne lii baaxul ci sa santé, yaa ngi xaru. Te alquran nee na woon wala tulqoo bi aydikum ila tahlukati, wax na ko. Ñaareel bi alquran nee na wala taqtulu anfusakum innahu kaana bikum rahiman, bu leen rey seen bopp ndax moom yàlla dafa leen a yërëm. Kon nag yàlla bu la yërëmee nga bëgg a rey sa bopp, rey sa bopp du dara loolu jëfandikoo loolu jigut. Te même luy dagan, boo demoon ci médecin mu xool sa tension ne yàpp xar wu bees baaxul ci yow, yàpp ganaar baaxul ci yow, yàpp nag baaxul ci yow, nga lekk ko sa tension yéeg nga dee, da ngaa xaru. Rawatina nag lu bon loo xam ne xet ga xasawaay ba dafay lor malaaka. Kon nag loola bokk na ci aaya yi tegtale xaraam ak cigarette. Ñaareel bi tamit cigarette dafa nekk luy yàqaalal la, yàq xaalis mënta paase taxal ko. Nga jël léegi loo jëndee 750 wala 650 taal ko léegi léegi ci bëccëg bi, du lekk du naan du yoonu Makka. Yàlla ne wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin wala taqtulu anfusakum inna laa kaana bikum rahiman. Bale mooy inna laa kaana bikum rahiman, bii mooy innahu la yuhibbul musrifin. Su ko defee kon yooyu yëpp lu jar a bàyyi xel la. Ba tax na yow boo fi nekkee di tuux ba bu set benn paquet 750, 800, léeg-léeg nga jël ñaar muy ay 1600 nangam, ay presque 2000 francs. Te am na kër yoo xam ne 2000 francs mooy seen dépense, am kër yoo xam ne tabaarakallaahu 1000 francs mooy seen dépense. Yow nag yaa ngi dépense oo safara wooy lakk ci sa biir bët bu set 2000 mbaa bët bu set 1000 francs. Ndaw dépense bu bon, dépense boo xam ne soo ko tegalee sa waajur wii di sa baay di nit ku yiw du ca lekk, nga jox ko sa yaay du ca lekk, nga jox ko sa doom yu baax yu am jom yi duñ ca lekk. Dépense boo xam ne yow kenn ca wéet, lu dul koo xam ne yaa ko branché ci sa doom yi, booba dépense baaxul. Kon wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin mooy ñaareelu aaya bi teg ne cigarette dafa xaraam ndax yàq xaalis la. Lépp boo ca nekkee nag dépense woo ko te bu sa 2000 ba mat at, ñaari at, ñetti at, fukki at, nga nekk ku ndóol ku sonn daw cib sëriñ naan ko ñaanal ma ma tabax kër, mayoon nañ ma terrain fële, boo ma ko waxee ne la màbbu nga sa kër gi, buñ la ko remboursé woon nga tabax tabax. Benn chauffeur ak kalandoo waxoon na ma ko, maa bëgg nga ñaanal ma daal, dañ maa damay tuub ci ma mën a am sama kalandoo bopp. Ma ne ko ci siiru ci kalandoo ngay dee, kalandoo ndóol sax sorewul, yow moom ci kalandoo ngay dee, maanaam te tamit ci siiru ngay dee, ndax yow la nga waroon a jëndee kalandoo ak taxi ba taal nga ko bu yàgg. Bëri na kuy siiru ci taxi, war naa ci yàlla taxal na taxi ba. Bëri na tamit koo xam ne taxal na yoonu màkkaam wa, taxal na yoonu màkkaam waroon a yóbbu waajuram yi, te lépp ci cigarette bi. Moo tax loo ca tuux dencaatal lu toll noonu lu ko ëpp da nga ko fajoo, kenn mënu ci dara. Kon cigarette dafa xaraam, yàq xaalis la. Cigarette dafa xaraam ndax da lay bijjël feebar yu bon, ba ca gën a ñaaw mooy cancer, rawatina nga yore ulcère jox cigarette faaw nga am cancer, te cancer de foie la lay jox wala cancer de poumon yi, te loolu ku mu dal nga dee, kenn mënu koo faj, rawatina na bu la yéexee dal. Soo jëm jar na bàyyi xel. Moo tax gannaaw bi alquran waxee, hadis wax na xaraamam nga, yonent bi nee na kullu mufattirin rek xaraamun, lépp lu nekk dog doo maam xalifa ne cigarette mooy nday ja, hiyal mufattiru wal iftaaru inda jumu raxaawatin tuurisul idraara multazama. Kon cigarette am moo tax nekkoon fële ca Égypte, benn bis benn waaye dafa ñëw ci moom ne ko ndax cigarette dagan naam xaraam na. Moom nag yàlla mayoon na ko mu daan gis yonantu bi, mu ne ko demal ba suba si daal lay mën a tontu. Ca guddi ga rek mu def lam def, gis yonantu bi toog, am ku ñëw wër ko ci séddale guru ak tàngal, yonantu bi jël jëllu, am ku yore cigarette bëgg a joxe, yonantu bi ne nañ ko dóor dàqe ko, galan yay wadd di ko dàqe di ko dóor, galan yay wadd ba kenn gisatu ko. Waa ji xëy rek ne ko sama laajab démb bi, mu ne ko tàngal dagan na dee ak guru, waaye cigarette moom dafa xaraam. Gis naa yonantu bi démb ci melokaan wu mu won ma ko, Li muy tekki na ma ko wanee, kuy tux cigarette ba dee ci dóor rek ngay mujj. Lii la ci Sidi Mahmoud Kurdi yu wax. Demal ca Buxyatul Mustafid, lii ma wax la danga ko ca fekk. Naka noonu tamit Cheikh na Tijaani wax na ko, dafa amoon benn bëkk néeg bu daan tuux di ko ko nëbbu, ndax ko kuy sëriñ nag yaa yore taalibe bu ne, comme sëriñ bu ne nga rek da nga yore taalibe bu ne. Yàlla dogal nag muy tux di ko nëbbu, dem ba war a sukkuraat mën ta tudd baatu seede bi. Ñu wax ko Cheikh na Tijaani, mu ne laaj leen soxnaam, soxna si ne de jàng alquran kenn mënu ko ci, wasifa kenn mënu ko ci, xoor ak julleeg kenn mënu ko ci, law laa xam nga jaal mooy sikkam ba mooy daal da doon póon. Seex ne wax leen ko mu tuub, li ko mooy bu dee safara la jëm, kenn mënu ci moom dara. Te la tuubee rek yàlla yenkewal ko mu tudd baatu seede bi door a dee. Dëj booba lu ne Seex na Tijaani wax na ko ci cigarette, ba ci la wax ne sax kuy naan sàngara ak kuy tux buñ ma ñaanee wirdo ma may kii naan bay kii tux. Mu ne ko lu tax? Mu ne kii naan xam na ne sàngara dafa xaraam, lu xaraam nag boo koy def te nangu ne dafa xaraam, jullit bu bon rek nga way yaa ngi ci diine ji. Ñiy tux nag 90% koo ci wax mu ne dañ koo sib wala mu ne dagan na, lu yàlla xaraamal boo ko xattee xatteeb luñ dagan xéeféer nga. Sama tariqa bi danaa ko jox jullit buy mooy, mais du ma ko jox xéeféer. Xoolal ci Seex na Tijaan yi gisee. Kon loolu la ca wax, loolu ma wax la, boo demee ci téere bu ñu tuddee Ifaadatul Ahmadiya danga ca fekk li ci Seex na Tijaan yi wax ci cigarette ak la ca xaju. Sëriñ Fàllu Mbàkke nit ñëw na ci moom ne ko cigarette dagan naam daganut, mu ne ko mbaa yaa ngeeg benn, mu ne ko Mbàkke maa ngeeg ba kay benn, mu ne ko taalal. Waaye ja taal di tux rek di xër sëriñ bi, sëriñ bi fatt bakkan yaa mbaax ga ak kersa ga ne ko tuxal waay. Waa jay tux rek mu ne ko tuxal waay, ba mu des cat la ndeke da koy jàngal rek. Mu ne ko sëñ bi nag yaa ngi may wax tuxal waay, su ma ko bàyyiwul lakk. Mu ne ko mu ngoo yaa ko waxal sa bopp, boo bàyyiwul cigarette wallaay da nga lakk, yaa ngi dund mu lay lakk, soo dee tamit mu lakk la ëllëg. Lii la ci sëriñ Fàllu Mbàkke waxoon, xakim la woon ci njàngale mu jege mooma. Genn waay daana tux romb sëriñ Abdul Aziz Dabaax, yàlla dogal nag sëñ Abdou gis na ko, waaye moom ba mu gis sëñ Abdou rek sànni galan ba. Sëñ Abdou kersa ga ak mbaax ga foral ko ko jox ko ko. Xam naa keroog waa ji bu xamoon jom keroog kersa rey ko gàcca. Sëñ Abdou ne ko loo nëbbut yàlla nëbboo ko yonantu bi nëbboo ci Maalik, loo ma cay nëbbu? Kooka bu xamoon gàcce foofa lay xam ak cigarette ba, comme na waaja defoon nag Tafsir Moustapha ca tay ba ngëyeen. Ba ko waaja ñëwee ndonga la di ko siyaare si, ndeke gënd tuux ga ma ngi ca poosab dënn ba. Mu ne ma ngay sukk rek mu wadd. Fekk sëriñ bi ñaanal na ko ndeysaan ba muy war a dem nag, sëriñ bi for ko rek jox ko ko. Mu gàcce xam gàcce lool, rus lool, mbooloo mu bëree nga fa, te da ko daan nëbbu. Ba mu demee ba génn dëkk ba di tay ba nga yéen, garab gam njëkk a dajee rek la dóor ngën ga ne ko gàcce gi ma teg tay ci këram, ci kanam sëriñ te Tafsir Moustapha duñu fekk àllaaxira, fii laay xem ak yow. Waaye kooka tamit baax na, ndax bu ñëpp defoon noona rek bu yàggee ñëpp bàyyi tuux. Cheikh al Islam Haji Ibrahima benn waay mos naa aji Màkka, ñëw nag ne ko sëriñ bi kan ndeke yéen ngeen a tàng rek, waaye cigarette dara nekkut ci, naar yi ñi wàccee ci ñoom alquran yoon leen fa yonantu ba maa leen fekk ña ngay tuux. Cheikh al Islam ne ko naar yi nag bu ñu wàccee ci ñoom alquran tamit mënuñ ñu ci, te maa ngi lay xamal ne lu xaraam mooy lu xaraam donte ñëpp nga ca, lu baax mooy lu baax donte nekkuñ ca. Bëri tux ak naar yi lu tegtale dagan ak tux. Moo tax sax booy tux di tux tux ba dem Màkka, boo muy tux dootoo baati cigarette, ndax naar yi ñoo dàq tux ma tuxaan. Bañ dañ ko bay monter seeni raakol ya ci ay kii yoo xam ne ay boîte yoo xam ne tux rek la fa nit ñee jëlee, raakol la ñu mujj di ko tuxee. Loola ci boîte yu bari am na fa. Kon cigarette ngoog ak xaram ga mag ñëpp d'accord nañ ci, alquran wax na ko, hadiisu yonantu bi wax na ko. Su ko defee kon nag loola yàlla xaraamal boo ko xattee xatteeb luñ daganal wala nga xattee ko xatteeb luñ sib, dafay màbbu sa jëf yi nga njëkkoon a am yépp, nga commencé à zéro. Kon nañu bàyyi xel ca loola. Tabdilun wa taxyiru xukmin min ahkaamillahi taala li gardin min al agradi, yooyu yëpp dafay màbbu jëf. Naka noonu tamit doxa dal martaba yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, martabaam nu bootoom gu foor googa.
Nga yëkkati kàddu yu ñaaw di ko teg ci yonantu bi, mbaa nga yëkkati ak xeebeel di ko teg ci alquran, su boobaa nga yëg nga ñàkk a yëg rek murtat nga, génn nga ci diine ji. Moo tax nit taxaw xas sa moromam nit, xas loi boo xam ne dafa tegu ci loosu nit, ñëpp jug dal ci kawam, waaye ba mu xasee alquran ñëpp ne yàcc, kenn waxu ko dara. Mu dëggal la Cheikh Omar Fuuti yu ne li kulli qatilin naayihatin yanaxnuhu wa laysa ala diinil muhaymini naaihu. Cheikh Omar Fuuti ne ku dee xam nga ku la jooyal sa dëj ba mooy diine, diine rek moo xamul ku ko jooyal dëjëm. Fii loo fi wax bàyyi jàmbur mu xeex ak yow, loo fi wax sëriñab jàmbur balaa xam dangaa dofam doful mu ray la, waaye loo fi wax diine ji wala nga wax ko yonent bi dañuy wax ne dana torox rek, waaye du jaral kenn mu jaay bakkanam. Loolu day tekki ne suñu ngëm dafa feebul, suñu cofeel ci Sayyiduna Muhammad, suñu cofeel ci alquran dafa manki. Waaye alquran buñ ko soppoon, ku wax dara alquran wala nga wax ko yonent bi doo fanaan biti, dañ lay war a rey. Te loolu tamit la lislaam xatte. Moo tax kon at tahawunu bi martabati nubuwati wal malaikati alayhim salaam mimma yuaddi ila al xaq min maratibihim al aliya ka nisbati irkaabin yooyu yëpp almanhiyaati alayhim aw nisbati aybin fi zawatihim. Loola wama fi maanaahu dafa nekk loo xam ne day yàq, dalay yàqal tamit. Nisbatu irtikaab askane la dañoo toggoo lu yàllay tere ñoom yonantu ya, te xam nga ne ñoom mënuñoo mooy ni la naaw ci jaww ji jafee ni la mooy yàlla jafe ab yonantu. Yooyu yëpp nag nga koy doxadal yonantu yi, war leen a fonk, nga xeeb leen di leen askane ak mooy, loola dafa lay yàqal. Moo tax toog ñàkk a xam ak gàtt xam-xam tax ngay askane Suleymaan soxna yu yooya bay naan dafa doon nangu soxnaab jàmbur. Loola boo ko gëmee mbaa nga wax ko mën a laa génnee ci diine ji. Yonentu yàlla Daawuda ak nguuram gu rëy ga nga tax nga cay wax wax yoo xam ne dafay xeeb. Yonentu yàlla Ayuba ak feebaram ba xamoon na mu demee nga cay wax yenn wax yi da lay murtatloo génne la ci diine ji. Kon yonentu yàlla yi seen jëmm ya yàllaa ko sellal, kulluhum maasumun, yàlla leen musal, mënuñoo mooy yàlla. Su ko defee kon nag loo ca wax loola mën na laa andil yàq. Kon nag yii bokk na ci màbbu jëf yi. Maa ngi ci fukkeel bi, bu subaa ci waxtu wi nga topp ma, ma sof ak yow li ma sosoon ak yow, waaye bëgg naa li ma wax lépp ngeen topp ko. Yéex julli tàkkusaan gi nañ ko bàyyi, nuur ci lekk xalal ju xaraam nañ ko bàyyi, liggéeyloo doomu aadama yi war leen a fay seen xàq di leen dawloo nañ ko bàyyi, tiitaroo ko rëyloo xéem sa bopp nañ ko bàyyi, soppi xatte yàlla yi lu yàlla xaraamal ni cigarette nga ne dañ koo sibak dafa dagan nañ ko bàyyi, xattee ku fase jabaram ñu war koo bax da sëju nga koy baara yëgooxal mbaa nga ko koy defaral ne mën na koo takkaat, loola nañ ko bàyyi. Yii yëpp boo ca def dafay màbb sa jëf yi nga commencé à zéro. Kon nag foofu mooy suñ bindam tay bi, foofu la yam. Boo ma toppee suba nag ma sof ak yow li ma sosoon ak yow, mottalee ko nag yi màbbu jëf yi yëpp ñu mën koo xam. Mu nekk ñetti waxtaan, bii mooy ñaareel bi, bi may war a def ak yow suba nag mooy nekk ñetteel bi insha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.